Mën nga ne alxayawaan jismun hayy wa hakaza. Te sax unzur ar rasma at tawdixiya la, mën ngaa xool far dessin bi nga deseen foofu. Dafa def ci suuf insaan muy nawxul anwaa. Insaan moom lu ko weesu rek doon jusi yu. Gis nga ci suuf mu def fi jaasim, fahd, saynab, yooyu ay aswaawun jusi ya lañ. Insaan moom boo xasee wax dara parce que loolu nit la, foofu nga mën a yem, loo waxati rek du doonati ku lii, Yàlla nekk jusi yu. Insaan mën nga koo xam le ne xayawaan la. Xam nga xayawaan jins la ci insaan, ndax xayawaan moo ëmb insaan, moo tax mu defee jinsun xaribun wa nawhun mutawassit. Xayawaan boo ko seetloo jins la ci insaan, ndax ëmbaale na insaan. Insaan benn nawxul rek la ci xayawaan, waaye nag bu ko jege la, boo ko doon xam le ne al insaanu xayawaanun day daal di yomb xam, moo tax jege na ko. Léegi nag boo doon xam ne insaan ne jismun hayyun, jismun hayyun fi mu toll jins la ci insaan, ndax xam nga yaram wi dund yóbbaale na nit. Boo nee jismun hayyun yóbbaale nga insaan, ah waaye yóbbaale nga itam xayawaan. Loolu moo tax ni xayawaan jege insaan, jismun hayyun jege wu ko ko. Jismun hayyun ëmb na insaan ni ko xayawaan ëmbee, waaye ni xayawaan jege insaan, jismun hayyun moom jege wu ko ko. Boo jàlloon ci jismun aw yaram dong la yem ci, bañ cee boole hayyun ji, mu gën a ëmbati yi nga weesu yépp. Boo nee jismun kese, ëmb nga jismun hayyun, ëmb nga xayawaan, ëmb nga insaan. Gis nga ne kon ni ko yaar yi jegee, jismun moom jege wu ko ko. Moo tax mu tudde ko fee nawhun xaalin wa jinsun mutawassit. Ba àgg ci aljawhar nag. Aljawhar moom boo ko waxee fi nga mën a yem. Lépp lu Yàlla sàkk mën a taxawal boppam, moo xam jismu la moo xam du jismu, kooku jawhar la, élément la, jawhar la. Kon nag gis nga ne am na waxin woo lépp looy xamle ci li Yàlla sàkk daal, am na waxin woo xam ne boo ko xasee wax mënoo waxaat lu ko féete kaw. Lu Yàlla sàkk lu ne boo xasee ne jawhar la mënoo jàllate. Waaw, waaye am na waxin wu ci gën a féete suuf woo xam ne boo ci xasee ci fa nga mën a yem, mënoo waxat leneen. Ko defee wa féete kaw moom la ñuy wooye aljawhar, wa féete suuf moom la ñuy wooye nawhul anwaa. Wala wa féete kaw nga wooyee ko jinsul ajnaas, wa féete suuf nga wooyee ko nawhul anwaa. Baat ko mën a xamle waat ci diggante bi nag, yooye nag mooy lu mel ni yi mu misaal ci digg bi. Maanaam lépp loo xam ne daal noonu ma ko waxee, am na loo xam ne moom mooy la ëmb xeet yépp, moom dara mënu ko féete kaw, ak noo xam ne moo ci gën a suufee, nga xam ne boo ko xasee wax leneen lu ko gën a suufee daal du doonati ko liiw, daal doon rek jusi yu. Léegi nag bul fàtte ni annawhu rek la waxagun ci alkuliyaat alxams, dit ak aljins. Waaw, wax na annawhu, wax na aljinsu. Mu jàll ci alfaslu. Xarafta anna al jinsa huwa al ismu al kulliyu allati yutlaqu ala anwaahin hadidatin li wujudi sifatin mushtarakatin baynaha. Jinsu mooy kulli bi nga xam ne day ëmb xeet yu bare bare. Wa darabna masalan ala zalika bi kalimati xayawaan, waxtabarnaaha jinsan li anwaahin hadidatin min al xayawaanaat kal insaan wal asad wal xisaan. Kon fa astatiihu an aqula idan inna al insaana xayawaan wal asad xayawaan wal xisaan xayawaan, walakin hal al insaanu ka xayawaanin masalan yushbihu al asada aw al xisaana min jamiihil wujuh. Yëpp mën nga ne xayawaan lañ, waaye nit ndax nuroo naag gaynde mbaa fas ba nga mën na ñoom benn lañ, ba nga mën na ñoom benn lañ. Alwaaqiu laa, ci dëgg-dëgg mooy déedéet. Fa hunaaka sifaatun jawhariyatun tumayyisul anwaaha al muntamiyata ila nafsi jins baxdaha xam baxdin. Am na ay melo yu essentiel yoo xam ne nii foo ko fekk mooy ràññeele façon bi ak bale ba doo leen ba nga xàmmee leen ba doo leen boole. Wa tafsilu baynaha boole ci bi haysu yusbihu kullu nawhin minha taifatan laha xasaisuha aljawhariya allati tumayisuha an xayriha min al anwaahi uxra al muntamiyati ila nafsi jins. Wa lidalika fa inna al mantiqa yutliqu ala hadihi sifaat al jawhariya isma al fasl. Maanaam melo wu nekk la koy nawxu bu nekk la koy ràññeeleeg al anwaaxul uxra ba nga ber ko fee ni bokkut ak lee, loolu la ñuy woowee al faslu, ndax tàqale gam tàqale. Léegi nit lu tax nga ber ko fee ne mooy nit, te mook asat yëpp xayawaan lañ, mook fas yëpp xayawaan lañ, moo gaynde yëpp xayawaan lañ. Melo yi nit melowoo ba nga mën ko ràññeele ne ñoom ñii ñoo mel nii, nii laa leen tudde, ràññee leen nag gaynde yeeg fas yeeg mbaam yeeg yooyu, loolu moo tudd al faslu.
Misl kalimat naatiq bi nisbati lil insaan fa sifatu nutxi aw tafkiiri sifatun jawhariya tafsilu baynahu wa bayna ma hadaahu min xayawaanaatin uxra fa laysa hunaaka nawhun axar min anwaahil xayawaanaat yamtaasu bil qudrati ala tafkiiri siwal insaan. An naatixu kulli lu boo xam ne faslu lañ koy tuddee, ndax mooy li nga xam ne moo ràññeele nawxu booba ak anwaax yi ca des, xam ne budul ko nag moom doo ko mën a ràññeele, waaye moom melawu sax la ci moom te moom dong mu amee ko moom nawxu booba ba nga mën ko xaajale yi ca des. Wa yulaaxadu aydan an al fasla sifatun hamma fi jamihi afraadi naw fa tafkiru masalan bi nisbati lil insaan sifatun yamtaasu biha kullu afraadi nawhi al insaani. Maanaam al faslu mi na nga ko jàpp bu baax, moom façon boobee mu ràññeel ba nga tuddi leen noona te jaawale woon yi ca des. Xam nga nawxu boobee ay afraad lay doon, afraad yëpp nañoo am melowoo benn ko am bàyyi sa morom, mel ni melowoo xalaat loolu doomi aadama yëpp ko amee, doomi aadama yëpp ñoo amee melow an-nutq bu yi moo ko amee bàyyi wale. Tax moo tax jàppal ci boobu wet mooy alxaasa mi ngay bëgg wax moom day xaw a nuru fas lu te wute ci wet, ndax moom du daj ñëpp. Kon mi ngi nii arrabihu mooy alxaasatu wa min as-sifaati allati tumayyisu aydan bayna al anwaahi al muntamiya ila jinsin waahidin maa yaxussu baxda afraadi nawhi duna al baxdi al axar. Waaw, dana am melo yoo xam ne léegi dana ràññeele diggante anwaax yi, waaye nag soo seetloo melo woowa du afraadi nawhu boobu yëpp ñoo ko am, maanaam du benn benn yëpp ko am. Wa haadihi tusamma bil xaasa. Fa ida qulta masalan inna al insana xayawaanun muxtariun, maanaam boo ne nit xayawaan la boo xam ne mën naa fent, kaanat kalimatu muxtari haadihi xaasa bi nisbati li nawhil insaani, maanaam mbir la moo xam ne xeet doomi aadama la yàlla may mu mën a fent, waaye nag mooy dalika li annaha sifatun tumayyisu al insaana an xayrihi min anwaahil xayawaanaati al uxra, walakinaha laysat ammatan lada jamihi afraadi al insaan bal taxussu ba'dahum duna al ba'di al axar. Waaw, xam nga boo seetloo fent du doomi aadama yëpp mënuñoo fent, dëgg la doomi aadama dong moo mën a fent ci li yàlla sàkk, waaye nag du doomi aadama yëpp mën a fent. Loolu moo wutale faslu xaasa. Xam nga faslu day doon loo xam ne moom danga ko waxee ci nit mel ni an nutuxu doomi aadama yëpp ñoo ko amee. Fii nag moom muxtarix bi nga ko waxee dëgg la sax doomi aadama moom dong moo mën a fent, waaye du boo toppee doomi aadama yëpp yëpp melowoo mën a fent. Loolu moo xaajale faslu alxaasa. Mooy fa laysa hunaaka xayawaanun muxtarihun siwal insaan, walakin nag laysa kullu insaanin bi muxtarihin. Al xaradu alxaamu moo ci des. Alxaamisu mooy alxaradu alxaam. Waxad yakunu al ismu al kulliyu muhabbiran xan sifatin xaradiyatin la taxussu nawhan duna axara. Kulliyu ba mën naa nekk di wax melo woo xam ne wuy gaar la ci jëmm, boo xam ne benn façon ba jagoo ko bàyyi sa morom. Fa yusamma xiina isin xaradan xaaman misla yakulu bi nisbati lil insaan. Boo doon xam ne insaan ni al insaan xayawaanun yakulu, dëgg la wax nga dëgg dana lekk, waaye al akulu moom sifatun xaradiyatun la woo xam ne laa taxussu nawxal insaan duna nawxi duna al anwaaxi al muntamiyati ila jinsil xayawaan. Maanaam lekk gi du doon melo woo xam dafa jagoo ci nit dong dal di bàyyi xeet yi nit bokkal doon xayawaan, déedéet. Fa haadihi sifatun xaradiyatun la tumayyisu al insaana an xayrihi min anwaaxi al xayawaanaati al uxra bal yashtariku fiha al insaan maha haadihi al anwaax. Mel la woo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Wal jadwalu attaali nag yu'tika amsilatan uxra min al kulliyaat al xams. Maanaam jadwal bi ma lay jox ba tey neen dana gën a leeral yooyu. Léegi boo bëggoon a xamle jàkk, boo nee daarun lil ibaadati, kooku dana doon jinsun xarib, mooy xamle nga ko xamle boo xam ne dugal nga xeet yépp sax, waaye xaw naa tane ndax da nga ne kër la goog jaamu yàlla tax ñu koy def. Léegi nag balaa doon al jinsul bahid nga ne al masjidu daarun rek. Daarun moom boo ko waxee dana doon al jinsu al bahid. Dëgg la sax jàkk kër la xëy na, waaye da nga caa dolliwul dara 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 dara, kooku al jinsul bahid lañ koy wax.
Soo ci boolee nag daarun lil ibaadati nag mu doon al jinsul xarib. Maanaam boo nee al masjid jàkka nag mu nekk annahu, nga xam nga këri jaamu Yàlla yi daa bari, fu ne am nañ ñu tudde seen néegu jaamukaay Yàlla. Kon boo nee daarun dong jinsun bayit la, boo nee daarun lil ibaadati muy xarib, muy jinsun xarib. Léegi boo nee al masjidu nag mu nekk annahu. Lu war a nekk al faslu nag mooy boo nee muxassasun li salaatil muslimin. Al faslu la ngaa waxoon ne mooy la ràññeel nawxu booba ba doo ko jaawalee teeg anwaax yi ca des. Al masjidu moom boo nee muxassasun li salaatil muslimin rek wax nga melo ba nga xam ne moo ko génne ci mboolem lu dul masjid rek génn na. Jaamu xeeti néeg yi ñu jaamu Yàlla yëpp moom lii génn na ko ci. Lu moo tax faslu. Te xam nga nag léegi li mu la waxoon bu fàttee, faslu day daj mboolem afraadu naw yi, mooy ja masjid boo gis muxassasun li salaatil muslimin. Du masjid bi day nekk muxassas li salaatil muslimin bee bañ koo doon, déedéet. Ni an nutuxu mel ci al insaan, nga xam ne insaan boo gis naatiq la, noonu la muxassas li salaatil muslimin mel ci masjid. Masjid boo gis rek loolu la. Mu jàll ci alxaasa. Alxaasa xam nga da nga ne woon moom loolaa koy jagoo, waaye nag afraatam yëpp du ko am. Mel ne muxtarif ba nga waxoon ci al insaan, da nga ne woon al insaan rek mooy nekk mooy def ixtiraa, waaye nag fa laysa kullu insaanin bi muxtarif. Fii itam da nga ne al masjidu jàkka laxoo ñeel na ko mizanatun ab soroor. Ndax jàkka des na ko xamee loolu, waaye du jàkka yëpp am soroor. Waaw, laxoo mizanatun, waaye fa laysa kullu masjidin lahu mizana. Waaw, du jëpp jàkka ju ne mu am soroor. Alxaradul xaam na nga misaale ko zu abwaabin wa nawaafisa. Boo ne almasjidu zu abwaabin wa nawaafisa, dëgg la, wax nga melowu taq ci moom, mooy jàkka dana am ay bunt ak i fenêtre, waaye loolu du jàkk dong koy am. Waaw, maanaam néeg ñu dëkk sax am na ko. Loolu moo tolloog alxaradul xaam, mel ni nga waxoon ci al insaan xayawaan yaakul, yaakul bi nga waxoon nit ak lépp koy def. Wa awwalun aji jëkk te mooy jinsu salaasatu ñett la, bila shatat ci lu dul dolleen, ci lu dul ndolleen. Te jinsun mooy aw xeet, xaribun wuy aji jege, aw baayidun wala wuy aji sori, aw wasatun wala wu digg doomu. Xam nga dane woon kulliyaa di juróom lañ: jins, faslu, xarad, nawxu, xaasa. Kim njëkk wax nag muy jins nag la wax ne moom ñetti xeet la. Am na jinsun xarib, am na jinsun baayid, am na jinsun wasat. Jinsun baayid mooy li nga xam ne boo waxee ba àgg ci ca nga yem, mënoo koo jàll. Nit ki booy xamle dale ba ne nangam jawhar la, mënatoo koo weesu. Waaw, jinsun xarib mooy li nga xam ne moom itam boo waxee ba àgg ci ca nga mën a yem, lu ko gën a suufee rek daal topp ko ci suuf. Mel ne boo doon xamle nit ba ne xayawaan, mel ne boo doon xamle dara ne jismun aw yaram la rek, jismun ji jëm jinsu la boo xam ne am na lu ko féete kaw ndax jawhar ambaale na ko, waaye moom it xam nga ne am na lu ko féete suuf, xam ne moom ci bopp moo ko féete kaw. Nga xam nga boo ne jismun ambaale na jismun xay, ba tey jismun ambaale na xayawaan. Loolu moo tax mu ne la baat boo xam ne jinsu la, léeg-léeg mu doon boo xam ne moom day nekk jinsun baid, ñu koy tuddee jinsul ajnaas, wala mu nekk jinsul xarib, ñu koy tuddee nawxul anwaax, wala mu nekk ci diggante bi nag léegi. Faslun li ab dog la fii nisbatil alfaasi ci askan baat yi lil mahaani jëme ci maxnaa yi. Borom saraa bi nee na faslun fii nisbati lafzi ila maxnaahu wa nisbati maxnaa lafzin ila maxnaa lafzin aaxar wa nisbati lafzin ila lafzin aaxar li yadxula at taraaduf. Wa nisbatul alfaasi askan baat yi lil mahaani jëme leen ci maxnaa yi xamsatu aqsaamin juróomi xaaj la bila nuqsaan ci lu wàññi ko. Maanaam ni nga xam ne moom la baat di def ak maxnaam boppam, wala ni baat maxnaam baat bi ni muy def ak meneen maxnaam beneen baat, rapport yi am diggante baat ak maxnaam wala diggante ñaari baat, yooyu la bëgg a wax nii. Mu ne rapport yooyu nag juróomi anam la. Juróomi anam yi Tawaatu un mooy tawaatu un bii firi ak dëppoonte. Tawaatu un mooy baat bi nga xam ne mbooloo ko bokk, waaye mbooloo ma ko bokk ñoo ci yemoo képp, kenn ëpp ci sa morom. Loolu mooy boobu baat dañuy wax dafa def tawaatu ak dëppoo. Moo tax mu ne borom saraa bi fii mu ne wa huwa alqismul awwal min alxamsa kal insaan fa inna maxnaahu laa yaxtalifu fi afraadihi wa yusamma dalika al maxna mutawaati'an li tawaatu'i afraadihi ay tawaafuqiha fiihi fa inna afraad al insaani kullaha mutawaafiqatun fi maxnaahu min al xayawaaniyati wan naatiqiyati. Maanaam bu fekkee ne baat ba la muy tekki ña ko bokk ñoo ci yemoo képp, kenn ëpp ci sa morom. Nit ki xam nga doon nit moom boo ko ci def rek doon nga ko, kenn ëpp ci sa morom. Al insaan moom mboolem ñu ëmb ñu di ay nit ñu taxañu ci biir baat boobu ñoo yemoo képp, kenn ku ci nekk xayawaan nga, naatiq nga. Wa innama al ixtilaafu baynaha ay bayna afraadil insaan bi xawaarida xaarijatin kal bayaadi wa sawaadi wa tooli wal qisar. Men la ñuy wutee gannaaw ba mooy ay mbir yu gaar rek, mel ne weexaay, kee xees, kee ñuul, wala kee gàtt, kee gudd, waaye doon gi nit moom ñoo ci yem képp. Loolu mooy tawaatu. Tashaakukun ak tashaakuk. Tashaakuk nag mooy baat ba la muy tekki mbooloo ko bokk, waaye mbooloo ma yemawuñ ca, ëppalante nañ ca. Tashaakuk mooy lu mel ne am nuur bi firi leer. Moom la borom sara bi wax na fa in kaana maanaahu muxtalifan fi afraadihi kan nuuri fa inna maxnaahu fi samsi aqwa minhu fi lqamar wa kal bayaadi fa inna maxnaahu fi lxaaji aqwa minhu fi thawbi. Kooku fa nisbatu baynahu wa bayna afraadihi tashaakukun la. Maanaam bu fekkee ne baat ba la muy tekki ñoom ña ko bokk yemewuñ ca, ëppalante nañ ca. Ni ki xam nga ak leer, xam nga leer du ne yëpp yem leer. Xam nga leer gi, leer ni mu fooree ci jant bi fooriwu ko ci weer yi. Weex itam ni mu ko waxee ni bañ ñey di weexe mbalaan duñu weexe. Koo xam ne nag ña ko bokk ëppalante nañ ci loolu tashaakuk lañ koy tuddee. Boobu baat na mu demanteeg maxnaama mooy tashaakuk. Wa yuqaalu lil maana mushakkik li anna naasira ida nasara fi l afraadi bi i'tibaari asli l maxna zannahu mutawaati'an wa ida nasara fiha bi i'tibaari tafaawuti zannahu mushtarakan fa xasala lahu at-tashakkuk. Neen day def ne boo xoolee ni ki leer gi da ngay wax ñooyam leer lañ rek, lee daa leer, lee daa leer, mbaa nga ne lee daa weex, lee daa weex, mel ne ñooyam. Te boo seetloo ci ëppante gi nag gën a leerante gi nag mu mel ne comme yemuñu. Loolu moo tax ñu koy wooye mushakkik. Moo tax mu ne wa yusamma al lafsu fil awwali mutawaati an ka maxnaahu wa fi thani mushakkikan ka maxnaahu. Mooy tashaakuk. Taxaalufun ak taxaaluf ak wuutante. Taxaaluf nag moom diggante yaari maxnaay baat lay doon. Maanaam boo xoolee maxnaam baat bi ak maxnaam baat bee ñu soree lool, su boobaa loolu moo tudd taxaaluf wala tabaayun ba tey. Mooy wa ida nuzira bayna maxna lafsi wa bayna maxna lafsin axara fa in lam yasduq ahaduhuma ala shay'in mimma sabaqa alayhi al axaru fa nisbatu baynahuma taxaalufun ay tabaayunun kal insaani wal faras wa yusamma ma'naahuma mutabaayinayni ka lafdayhima. Bu fekkee ne la baat bee di tekki ak la bee di tekki dañoo sore, mel ni nit ak fas. Xam nga nit ak fas bokk nañ di xayawaan waaye dañoo sore lool, ñaari xeet yi bokkul lañ, ñooy ñaari baat mu mel noonu taxaaluf dañ koy tuddee. Wal istiraaku ak bokkaale. Al istiraaku nag mooy baat bi ci boppam benn la waaye daa bari firi, day firi ne di firi ne di firi ne, kon baat boobu dañ koy tuddee lafzul mushtarak. Moo tax mu ne wal lafzu al mufradu mooy in taxaddada maanaahu ka aynin lil baasirati wal jaariyati wa ka mihfadin bi wasni minbar li tarafi thawbi wa lil qadahi allati yukaalu bi. Su boobaa fan nisbatu baynahu wa bayna ma lahu min al mahaani al ishtiraaku li ishtiraaki maanayayni fi lafzi al waahidi. Maanaam benn baat bari firi mel ni xaynun, xam nga dana firi bët bi gis, dana firi xaynun bët bi daw, bët ndox bi daw, waaw, dana firi xaynun jëmm, mel ni zaatun jëmm, benn baat bari firi.
Kooku ba boobu baat lañ rapport ba dox digganteem ak maxnaam yu bari yooyu ishtiraak lañ koy wax. Wala mihfat bi firi catul malaan léeg-léeg, wala muy firi àndaar ja nga jàngan. Yaar yëpp ñëw na ci alxasidatu daaliya te jege lool ñaari firi yëpp, mihfat firi catul malaan, firi àndaar ji ñu natte, loolu moo tudd al ishtiraak. Xak suufoo ab safaanam nag ab taraadufu mooy taraaduf. Taraaduf nag mooy nga xam ne baat bi ci bopp moo limu waaye maxnaam benn la. Xam nga bi nga weet léegi baat bi day benn te bari maxnaa. Taraaduf nag léegi mooy ñaari baat mbaa ñett ñoo xam ne yax yi bokkuñu waaye seeni maanaa benn la. Mooy wa in taxaddada al lafzu wattaxada al maana ka insaanin wal bashar fa nisbatu bayna al lafzayni at taraaduf, wala alxadanfar ak al asad, xam ne yëpp turu gaynde lañ, ñaari baat ñooy limu waaye maanaa mel la, loolu moo tudd taraaduf. Wal lafzu baat ba nag imma talabun benn muy talab aw xabarun wala muy xabar. Maanaam dafa wax ne wax boo ko gisee benn muy talab loo xam ne maanaam mooy li ñuy wax al inshaaw rek, xam ne mënu si caateeg dëgg la wala fen. Mel ne boo diglee ne idrib dóoral wala laa taqum bul jóg nga tere, kooku talab la. Aw xabar wala xabar, xabar mooy li nga weesoon ci gannaaw, wax boo xam ne léegi jamtalu na nga teg ci dëgg la mbaa fen la. Mel ne boo ne ashamsu taalixatun wala nga ne al ardu kurawiyatun wala nga ne allahu rahmanun rahimun, yu mel noonu mooy xabar. Waxin wa nga xam ne jamtaluwul dëgg mbaa fen nag loolu mooy insha bi nga waxoon. Wa awalul aji jëkk te mooy talab salaasatu ñett la, sa tuzkaru yooyu xasateef na koo tudd. Maanaam talab nee na ñetti xeet la. Amrun dana doon ak digle, kañ la koy doon? Maxas tihlaayin bu àndeek ak féete kaw kam bàyyi ko ci moom, bu fekkee moo féete kaw jëm si ko féete suuf, kon loolu ak digle la. Kon loolu ak digle la. Bu nekk bu suñu borom ne aqimu salaata wa atu sakaata, loolu ak digle la. Wax ak suufoo ab safaanam du xaawun ñaan la, bu fekkee ki féete suuf ci moom la bàyyi ko jëm ci ko féete kaw, mel ne rabb nekki rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axira xasanatan, loolu ak ñaan lay doon. Wa fi tasaawi ci yemook daraja ga nag faltimaasum kon iltimaas waqaxa tàbbi na. Maanaam bu fekkee ñoom ñaar ñoo yemoo daraja, kii waqante du ne wane na féete gum féete kaw kooku ci genn wet, ne kii nit kuy wax ak moroom ma rek wax ko waxee ñu digal, kon loolu iltimaas lañ koy tudde, iltimaas lay tudd. Faslu li ab dog la fi bayaanil kulli ci leeral kulli wal kulliyati ak kulliya wal jusi ak jusi wal jusiyati ak jusiya. Dog boobu la ñuy tàmbale. Al kullu kullu xukmu naa mooy sunub àtte xalal majmuuhi ca mbooloo ma. Maanaam àtte boo saxal ci mbooloo mépp nga xam ne néewoo kenn ku ne da koy def, dañ koy ànd defandoo ko nga wax, dañuy ànd defandoo ko ñoom ñëpp, ñoom mbooloo moomu, loolu moo tudd al kullu. Mel ne boo nee kullu bani tamimin yaxmiloona as saxarata al azimata, da nga ne mboolem bani tamim ñooy yenu doju réew wa. Xam nga kenn yenuwu ko ba yenni ko keneen yenuwaat, dañoo dikk rek yenoondoo ko benn yoon. Moo nga woo waa dëkk bi ñu lay yenn la néeg bi ñooyam, xam nga ñoom ñëpp dañoo bokk yenoondoo ko. Lu mel noonu la ñuy tuddi al kullu. Wax ba nga wax benn da nga koo teg ci kaw ñëpp mbaa nga teggi ko ci kaw ñëpp ci ñu ànd, waaye jubluwoo ñu teqale ko par kenn ku ne. Moo tax mu ne xalal majmuuhi, mu ne ay xalaa jumlatil afraadi min haysu kawnuha majmuuhatan bi haysu laa yantaqilu fardun minha bil hukmi. Nga xam ne kenn ci ñoom rek du yëg àtte ba, ka xawlinaa kullu bani tamimin yaxmiloona as-saxrata al-azimata, ay nga jublu hay'atuhum al mujtamiha min al afraadi laa kullu fardin minhum ala xidati. Wa minhu xawluhu taala wa yaxmilu xarsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Xam nga dane bis benn juróom-ñett ñooy yenu aras, xam nga ñooy bokk yenoondoo léegi. Ni ma wax ci néeg bi tey boo nit ñi da ko yen la rek, kenn yenuwu ko yenni ko joxaat sa morom, yenn gi dañ koo defandoo ñoom ñëpp, atte bi daan seen kaw ci kaw ñu defandoo ko, loolu mooy alkullu. Lii mu ko misaale nag moom ci wax ji gën a wóor mooy mënu koo misaal, te koo misaale ko xawli ko ni sa wax nga ne kullu zaaka mboolem loolu laysa zaawu koohin déet mi borom ak tàbbi.
Maan da ko misaale la yonante bi alayhi salaatu wasalaamu tontu woon Zul Yadayni. Dañoo wax ne Abu Hurayrata nee na salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaatal xasri fa sallama min rak'atayni fa qaama Zul Yadayni fa qaala ya rasulallahi aqasarta salaata am nasiita fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu zalika lam yakun fa qaala Zul Yadayni bal baxdu zalika xat kaana. Xam nga dañ yonante bi daa julli takkusaan am ñaari rakka daal di sëlmal. Si Yadayni ne ko dangaa wàññi julli gi am dangaa fàtte, yonante bi ne ko kullu zalika lépp loolu lam yakun amut. Taalifkat bi daa bëgg wane ne loolu kullu la, maanaam daa bëgg wane ne yonante bi daa bëgg a wax Zul Yadayni ne ko yaar yëpp bokkuñu am. Déedéet, ñu ne nag déedéet, ndax yonent maanaam moom mi laaj xam ne lu yaar yëpp bokkul am, dafa laaj lan moo ci am, dane aqasarta salaata am nasiita, dangaa wàññi am dangaa fàtte. Waaw, ca teg sax yonante bi ne kullu saalika lam yakun, dane ko fa xaala Zul Yadayni bal baxdu saalika xat kaana, dane ko ah kay ñàkkul lu ci am. Waaw, moo tax fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asadaqa Zul Yadayni fa qaala annaasu naam fa qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa salla snatayni uxrayayni suma sallama suma kabbara fa sajada sujoodahu aw tawwala suma rafa. Maanaam yonente bi daa daal julliwaat ñaari rakka daal di sëlmal daal di sujjóot nag baxdi salaam jooju nga xam salaam mën naa fàtte ngir bu Yàlla naree yoonal dara dana ko fàtte loo dara, ndax loola bu dalee kenn ci xeetam mu xam ni ñuy defee. Waaw, li wóor nag léegi lii du kullu, maanaam yonente bi daa bëgg a dàq kenn ku ci nekk, waaye jubluwut dàq yaar yëpp àndandoo. Maanaam bi nga ko nee kullu saalika lam yakun, da ko bëgg wax ne ko ci kaw sama njort te kenn ci yaar amut, fàttewu ma wàññiwu ma, ci kaw ni ma jàppee daal léegi mooy wàññiwu ma julli gi fàttewu ma, xam ne daa bëgg de dàq kenn ku ci nekk. Taalifkat bi moom daa bëgg wane ne yonent bi da ko bëgg wax ne ko yaar yëpp tase wuñu am, déedéet, yonent bi da ko wax ne ko kenn amu ci ñoom ñaar ci kaw sama njort. Waaye saraa bi fee ci kaw nee na wa kawnul hadiisi min baabil kulli yaqtadi an yakuna al maqsuudu nafya al qasri wan nisyaani mujtami'ayni laa nafya kullin ala hidatihi, waaye wa haza ta'wilun marjuhun wa raajihu anna al maqsuuda nafyu kullin min al qasri wan nisyaani ala hidatihi fa yakunu salban kulliyan. Wax ji wóor daal mooy yonent bi da ko wax ne ko kenn ci yooyu yaar amut ci kaw sama njort. Gannaaw ba mu ko leerle ne ko ñàkkul lu ci am nag, mu laaj mbooloo mu ñu ne ko wax na dëgg de, ñàkkul lu ci am, ñaar rek nga daal di ñaar rek nga julli sëlmal daal ni def la ca war. Kon li ñu ko misaale woon ci gannaaw moo gën a mën a misaal li ñu waxoon ci Bani Tamim ñu bokk yanoondoo dojoo, loolu moo ko misaal. Loolu mooy kullu. Waxay suma xukkima saa yoo xam ne atteef na li kulli fardin ñeel kenn ku ne nag, fa innahu naka loolee xat xulima xameef na ko kulliyatan muy kulliyu. Maanaam bu fekkee la nga wax jëmale ci mbooloo ma, dangaa bëggoon ne kenn ku ci nekk, dangaa bëggoon ne kenn ku ci nekk da koo def moom dong te bokkook moroom ma, bokkul kook moroom ma, loolu moo tudd kulliyatu. Mel ne boo nee kullu nafsin zaa'iqatul mawti, xam nga kenn ku nekk daa am deexuk boppam. Boo nee kullu nafsin zaa'iqatul mawti, léegi xam nga kenn ku nekk daa am deexuk boppam. Waaw, waaye du genn dee goo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk defandoo te bokk yendoondoo. Wala boo ne woon kullu insaanin xayawaanun naatiq, xam nga àtte nga ne kon kenn ku nekk rek ci xeet doomi aadama xayawaanun naatiq la. Danga ko àtteel kii mu beru, nga àtteel ko kee mu beru, waaye néewoo ñoom ñëpp moo leen boole la ñu door a doon xayawaan naatiq. Waaw, lu mel noonu mooy alkulliyatu. Wala boo nee kullu insaanin qaabilun lil fahmi, nit ku nekk nangu na ak dégg, nangu na ñu xamal ko mu xam. Wal hukmu àtte nag lil bax di ñeel leen rek, huwa moom al jusiyatu mooy jusiya. Jusiya moom yomb na, bu fekkee loolu da nga koo saxalal lenn afraad ya bàyyee ci des. Waaw, nit ki nga ne baxdul insaani day kaatib, wala baxdul insaani muqtari, wala baxdul insaani xaasid aji añaan la, wala baxdul insaani riyaadiyun, wala aalimun tabihiyun, wala aalimun nahwiyun. Yooyu da nga àtte bi nga wax ñenn nga ko yemale bàyyi ñee.
Wala moo tudd al jusiyatu. Wal jusu ab xaaj nag moom marifatuhu ak xamam jëliyatu aji peng la. Nee na jusu moom na nga ko xamee woon rek, jusu mooy li daal boo ko